Moo ko fees. Gisuñu leneen. Mënuñoo xam beneen kilifa bu kudut borom Bousra. Borom Bousra kese moo fees suñu saay, moo fees suñu bàcci. Nee na sëriñ baa ngi nii di Alaaji Mbàkke, moom la ñuy jox. Téye nañ ko kéemtalaay suñu kattan. Téye gi koy téye nag, jot ci rek mbaa des ci. Nee na borom Bousra lépp lu ñu leen sant dañ ciy jot wala ñu des ca. Dañ ciy dem ba jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk, ñu ngi leen nuyu. Ñëwaat nañ tey fii ci 13 mai Bousra 38e édition. Tey ñu ngi fii ci kër Babul Xadara, nga xam ne waa daayira Rëxu si toog ak kenn ci membre daayira bi, ñu laaj ko tur bi ak sant bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Man maa ngi tudd Abdoulaye Cissé, dëkk Kër Mody Sala, nekk Ndakaaru, bokk ci daayiratu Raxsu Ruus. Daayiratu Raxsu Ruus bi nga xam ne suñu njiit moo toog nii, muy Seydi Alioune Dramé. Incha Allah ñuy wax ci kàddum ak ci ndigalam. Daayiratu Raxsu Ruus benn daayira la woo xam ne Maulana Seydi Abdoul Wahid moo ko sampoon, jox ko tur. Tur bi muy Raxsu Ruus. Baat bi li muy tekki mooy bopp bopp yi, maanaam bu bopp yëpp dajee, ki nga xam ne moo nekk ca kanam mooy daayiratu Raxsu Ruus, loolu lay tekki. Léegi nag daayiratu Raxsu Ruus, ki nga xam ne moo nekkoon président bi, yal na Yàlla yokk leeram, mooy Seydi Papa Diallo. Waaye lépp nag mu ngi tegu ci Seydi Youssoufa Dramé, xam ne moom lu ci am rek moom la. Waaw, daayira bi moom daayiraam la. Xëy na moom moo ko jël jox ko Seydi Papa Diallo, mu jiite ko, mu jiite woon ko ba mu làqu tey. Yal na Yàlla yokk leeram. Bis ni ki tey suñu najaay Seydi Alioune moo ko jiite, moom it yal na Yàlla yàggal ko fi te yokk wéram. Daayiratu Raxsu Ruus nag du daayira boo xam ne sax bëri na ay nit, waaye daayira bu am pas-pas la, daayira bu am farlu la, daayira la boo xam ne itam dafa samp ci ndigal. Te xam nga ndigal moom lu ci samp rek ca kaw rek ca kanam. Ndax Seydi Alioune moom moo ko sampoon, nee ñu di leen def ne dimanche bu jot ci weer ngeen dajee ci benn kër, su ko defee ngeen wàccee fa kaamelu Alquran. Kaamel boobu ba léegi muy continuer ci ndigalu Seydi Ali. Mu ne bu ngeen paree nag, bu ngeen xamee ataaya ngeen naan, bu ngeen xamee seen gerte ngeen yey. Ci loolu la ñuy continuer ba léegi nag. Bu ko defee nag daayiratu Raxsu Ruus ñoom bokk na ci seen programme, bu ñëwee Bousra fii, li ñuy njëkk a def mooy guddig la duus gi danañ mobiliser wu, jël liñ am, mu néew mu bëri, yóbbul ko njabootu Maulana Seydi Ali, dalee ko ci xalifa bi. Bu ko defee, comme niñ ko baaxoo woon di def bi fi sëriñ bi nekkee, daan nañ ko xottil yére, di xottil suñu yaay yi, di leen defal ay enveloppe yooyu. Yàlla mu ngi dimbale daayiratu Raxsu Ruus ba léegi ñu ngi tegu ci yoon boobu, te Yàlla buñ ko mos a wàcc.
Yaa ngi fii tey ci Daaru Salaam. Daaru Salaam nekk kër goo xam ne kër la ci biir Bousra. Bousra yaakaar naa ne ku ko déggut it war nga koo xam. Bousra Alaaji Ali Atta Dramé alayhi xayru wa salaam, nekk fii ci région de Kaffrine, département bu Mbirkilaan. Ñu am fi benn kër ñu koy wax Daaru Salaam. Ki ko moom mooy Cheikh Seydi Mahamad Sakhir Dramé Ibn Abdul Wahid borom Bousra alayhi xayru wa salaam. Foofu nga ñu fekk. Yaa ngi jàkkaarloo ak waa daayira bu ñuy wax Bayaatu Ridwaan. Mu nekk fii di Bousra, xadratu haulaay sahaabi yu dañoo am ay daayira, daayira yu fasantikoo ci ay gox, waaye ba tey ci biir dëkk bi daayira bu ci nekk ak turam. Waaye tey yaa ngi ci daayira bu ñuy wax Bayaatu Ridwaan. Bayaatu Ridwaan nag, nooy buñ ko waxee mooy ñoo xam ne dañuy jaayante pour am ngërmande Yàlla. Lan moo tax loolu? Wa ridwaanun minallaahi akbaru. Lépp lu nit di wut rek, ngërmande ci ëpp doole, ngërmande ko gën a màgg. Ak la Yàlla waxoon ci Alquran ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati. Ñu fas yéene am la saaba yooyu amoon, moo tax ñu taxaw ñun tey fas yéene jaayante ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, liggéeyal xadratu haulaay sahaabi yu pour mën a am ngërmande goo nga xam ne saaba yi amoon nañ ko. Waaw, xam naa balaa ñu lay wax suñ programme, danañu la wax lu sabab suñu programme ak ci lan la ñuy programmer ak nu mu demee. Waaw, fi ni ñi ngi nekk fii ci Daaru Salaam Bousra, jour le 13 mai, fas yéene màggal guddi Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu dajee fi ñu nit amal fii tey suñu programme. Comme juddu Yonent bi dafa màgg te dafa yaatu, ñu bëgg a def conférence boo xam ne dañ koy fas yéene def. Daanaka instant yi nii sax waxtu wi dab nañu, parce que ñu ngi ko war a commencé diggante 9h ba 10h.
Waaw, daayira bi de, comme ni ñu waxee rek, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daayira la boo xam ne bu yàgg nekk ci xol yi la.
Donte la nag génnewuñu woon tur wi, waaye chaque siyaara danañu def benn geste buy wane ne lii mooy mbiru daayira bi. Waaye nag bu ren bi dafa gën a ala dawme, ndax dafa nekk loo xam ne dañu ko programme ak doole. Wax dëgg Yàlla, mbokki taalibe yi ñëw ak doole, ñu def suñu programme. Wax dëgg Yàlla mu rafet, comme daal ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee daal depuis yàgg na.
Daa ngeen def programme, mais bu ren da ngeen def innovation, def ay t-shirt yu rafet, def it, maanaam da ngeen a innové.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, parce que daayira bi dafa nekkoon ci xol yi ak ci xel yi. Ki nga xam ne mooy xalifatu Muhammadul Muntaxa, saa buñ ko mosee a wax mu ne nañu xaar comme que jotagul. Waaye bu ren bi nag Yàlla dogal biñ ko laajee mu mayee ci ndigal, bi mu ci mayee ndigal nag moo tax ñu mën ko fësal, def ko bis bi nga xam ne it moom la ñuy ngénte ñun suñu daayira, muy daayiratu Xarafaat, wax dëgg Yàlla. Waaw, xalifatu Muhammadul Muntaxa, xam nga léppam Cheikh Ahmed Dame la. Te borom Busra ali xayri wa salaam ba mu sancee fii dafa waxoon Cheikh Ahmed Dame Ndaw na ko yow demal ci nga sanc Xarafaat, kon man maay borom Busra waaye yow yaay borom Xarafaat. Moom nag yar gi nga xam ne xële Cheikh Ahmed Dame moo ko yar ak cofeel goo xam ne am na ko ci moom, moo tax ba nga xam ne léppam ci di Xarafaat. Moo tax bi daayira bi ñëwee xitimi rek, wax dëgg Yàlla ñu tuddee ko Xarafaat, te baatu Xarafaat moo di xam Yàlla, moo di xam, mu ngi jógee ko ci baatu mahrifatu billaahi. Dañoo bëgg a amal fii benn cérémonie pour ñu ngénte suñu daayira, pour ñu jàllale message bi, waaye sant mbokki taalibe yi nga xam ne dañ cee def seen kéemtalaay kartan ba nga xam ne wax dëgg Yàlla jënd nag wu mag def ko ndéeg si di xalifatu Mamadul Muntaxa rek. Bu ko defee pour ñu présenté xaale daayira bi ñi nga xam ne ñu ngi fi, képp koo xam ne Yàlla dogal na mu ñor la, insha Allahu rabbi.
Waa daayira bi daal ñu ngi kontaan si ñoom. Gannaaw programme bi moom bu mu départ ba léegi, yaakaar naa diggante daaw ak ren laa ko amee, waaye suñ borom mu ñuy dimbale bu baax a baax. Mooy mbooloo mi bëriwul noonu, waaye pas-pas am nañ pas-pas bu baax a baax a baax. Gannaaw bu ñu jëndee suñ programme ba dikk, bu ñu defee lépp ba ñëw, maanaam jël nañ suñ dugg, jënd suñ togg, jënd suñ lépp, bàyyi jël suñ kii siyaare yëpp, baale ko xel pour nga siyaare ji sëñ bi, parce que daayira yi war nañ koy ba xel. Waaw, muy wàllu siyaare bi. Waaw, wàllu siyaare bi war nañ ko ba xel bu baax a baax a baax. Di wax ne di ko soññi gune yëpp. Waaw, ren nag Yàlla dimbale nit ñi, te waaye yaay tourisme bi daal fekk ñu fa, waaye daal ñun teg foofu daal dal seen xel dal na si. Waaw, dal na si ñoom bu baax. Wàllu togg yi moom jigéen ñi, góor ñi, ñëpp a si jàpp. Te wax dëgg Yàlla kenn bàyyiwuñu ko ak mbokk yi yëpp. Képp ku fi ñëw daal, yaakaar naa ne fii toogaay amul fi, liggéey moo fi am. Kon ñu ngi sant mbooloo mi yëpp daal, di kontaan si taxawaay bi, am na solo, di ñaan Yàlla mu yokk, ñaan Yàlla daayira yi gën a yokk si barke Alaaji Liw. Dañuy neexale si togg yi, buñ sottilee tasaare ko gan ñi, jox leen ko. Maanaam loolu daal mooy kii lu borom bu solaa doon wax naan bu wàcc si guddi si cere sax, boo ko defee yaa mel ni yaa ngi ñu doon jox tur yonent bi. Waaw, benn la. Kon loolu ñu koy ba xel bu baax a baax. Waaw, loolu daal mooy programme.
Man la Modou Dramé, ñi gën maa xam ci Modou Diarra Dramé, chargé de communication bu Daayiratul Miftaahu Nasri. Daayira bi daal takku liggéey Xaaji Makkin la. Takku liggéey Cheikh Seydi Hadji Makkin nag mooy liggéey Maolana Abdoul Wahid, te Maolana Abdoul Wahid léppam yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, ba mu tuddee ko dëkkam, bisam, njabootam ak lépp lu mën a xam. Ba yonentu bi toll woon ko foo xamante ni ba mu ne képp ku ma gën a bëgg yonentu bi, yow laa gën a bëgg sama bopp. Ba mu jaral ko mu jeexaat bisu yonentu bi comme ñi koy màggale ci beneen fànn, Rabiul Awal, fukkeel fan ak ñaar ba, moom mu jeexal ñu ko ba gisal ñu ko ci 13 fan ci weeru mai. Kooku mooy Maolana Seydi Hadji Alioune. Bis bii kon màggalu juddig yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
Wàllu programme daayira bi ak daayira bi ci boppam nan la demee?
Daayiratul Miftaahu Nasri ay ndaw la yoo xamante ni lenn rek mooy seen programme, mooy ànd liggéeyal Maolana Abdoul Wahid ali xayri wa salaam. Muy ndaw yu gëm seen bopp, am pas-pas, nangoo liggéey te nangoo jaamu Yàlla. Daayira bi lenn rek lay dox, mooy jaamu Yàlla ak njub ak liggéeyal Maolana Abdoul Wahid ali xayri wa salaam. Jël lépp liñ mën a xam nag dépassé ko ci bis bi nga xamante ni Maolana Abdoul Wahid jeexaatal nañ ñu ko ci bis yenantu bi. Bu dee côté jaayante, ndaw yi jaayante nañ, ñoo jaayante parce que lépp loo xamante ni gis nga ko ci biir. Parce que daayira bi biñ ñëwee xewal yi yeeg, jëloon nañ ñaari bisu transport jëlee ko Dakar ba Bousra, amul fay, gratuite la woon. Jël na ñaari bis yoo xamante ni gratuite la Dakar ba Bousra, amul kenn du fay dara. Loolu daay ndaw Miftaahu Nasri def nañ ko, teg ci boo yegsee fii ci biir, boo duggee Xéwal yaa ngi fi saawaan di fi baawaan. Képp koo xamante ni yegsi nga fi, sa xol dina sedd. Lépp ndaw yi la. Programme bi ci kanam tuuti, incha Allahu taala, danañ génn ànd ak njiitu daayira bi, Cheikh Seydi Amar, responsable moral, ak Seydi Ibrahima Ndaw Sahabi di cadre ci daayiratul Miftaahu Nasri, ak mboolem njabootu waa daayira bi, ñu ànd siyaare ji Cheikh Seydi Mouhamadul Makki. Bu ko defee loolu ay 10h30 lay doon ci kanam tuuti. Bu ko defee, incha Allahu taala, bi ñu añee ba xewlu ba noppi, daanañ dem sécuriser mbaar mi, installé gan ñi fépp fu gan war a nekk. Incha Allahu taala, waa daayira Miftaahu Nasri dañ la fekk, escorté la, indi la ba ci mbaar mi, ñu toog ñu màggal guddi bisub yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi. Ci sama wet mooy président bu daayiratul Miftaahu Nasri, Sëriñ Mara, Sëriñ Mamour Khady Dramé, le doyen, incha Allah.
Waaw, man maay porte parole daayira bi. Waaw, jiite ko ay at, ànd ak ñoom ñëw fii siyaare si, ndokki si bés bi milaadul samsiya bi nga xam ne moom la ñu borom Busra tànnal, muy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam haqiqatan. Waaw, daal lañ màggal si, ñëw ndokkeel si bés bi, siyaare si suuf si, siyaare garab yi ak njannaaw yeeg lépp lu fi am, jox ko cër dayoo bu ñu amul ñun, ñu jéem ko koo jox ngir mën a njëriñu. Waaw, looloo ñu indi tey ci bés bi, bés bu sell bi di mbégte bu rëy rëy ci ñun, incha Allah. Waaw, macha Allah.
Daayira Miftaahu Rahmati ak taxawaay bi.
Waaw, taxawaay bi taxawaay borom Busra la rek, ndax niñ mën a gisee mooy borom Busra moom mbiram mbiri nit Yàlla la, te mbiri nit Yàlla amul tànk gannaaw. Ñëpp xam nañ fa mu commencé, ca dox la commencé ki saret, tey dëkk bi mel nii. Kon muy Miftaahu Rahma bu daayira ak képp ku bokk ci Alaaji Aliou, foofu mën a dem rek, tànk kanam lay am, du am tànk gannaaw, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Waaw, programme bi daayira bi xëy nañ jàng ay kaamil, wax dëgg Yàlla xatmu ko. Dañuy suñ jógee fii dañuy dem ci xabru ba, ndax am na suñu mbokki saaba yi nga xam ne dañoo bokkoon ak ñun liggéey bi, nekk ak ñun ay at, tey ñoo fàkk yoon bi, ñun ñuy ay ndaw ñëw topp seen gannaaw. Saaba piir ñi baax ñëpp ñu ngi tëdd fële. Kon tey bés bi su amee, li ñu war a njëkk a def mooy dem delloo leen njukkal, toog fa. Xaqiqatan xam naa ne ñu ngi jàkkaarloog ñun, ndax diggante xaybu ak shahada kenn ku ci nekk xam nga ne benn la, fekkente nag am nga cër tuuti ci Yàlla, xam nga ne diggante xaybu ak shahada benn képp la, du ñaar. Kon ñoom tey ñu ngi jàkkaarloog ñun nekk ci këri dëgg. Kon suñ ñëwee ba ci dëkk bi, li ñu war a njëkk a def mooy jàkkaarloog ñoom, dem taxaw ak ñoom, ndokkeel leen, xam ne tey ñun danañ leen fekki, te suñ leen fekkee it ëllëg bëgg nañ liñ leen di defal ñu mel ni ñeneen ñu nekk suñ gannaaw defal ñu ko. Suñ paree ci loolu danañ def délégation dem siyaare sëriñ si, dem siyaare ji Baabul Hadara, sëñ Yuusu jaar foofu dem siyaare ji képp koo xamante ni doomi sang bi nga, ñu siyaare la, doog a ñëw def bernde yi. Waaw, ñu ngi ci ndékki dèjà. Waaw, incha Allah ci loolu daal ci lañ toll, comme waaw wàllum Dramé Dramé rek. Waaw, incha Allah. Waaw, kontaan nañ di nuyu média bi, ndax fu mu toll dañoo toll en technologie ci système médiatique boo xam ne ni média moo toll fu nekk si àdduna. Kon Yàlla su leen dimbalee, suñ leen dimbalee ñun jox ñu leen, ngeen ñëw di ko médiatiser, fu mu mën a toll ngeen tolle ko fa. Kon yéen a liggéeyal borom Busra loolu, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw fépp fu média toll rek, Yàlla na ngeen ko romb ci barke borom Busra alay xayr wa salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fii ñun de fii mooy dalu Daayiratu Aynu Rahmati bu Kër Ibra Touré ci Busra. Ñëw nañ fi ñun ñëpp ci ngir gàmmu. Kii nag mooy di njiitul daayira bi, mooy Mamadou Lamine ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, programme daayira bi de xanaa yëgoo rek, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp ci jàpp. Kenn ku ne yaa ngi def li nga mun ak li nga mënul ngir bëgg bis bu rafet. Ba Yàlla dimbale nanu, sant nañ Yàlla bu baax, ndax mboolem yuñ mébétoon pour am ko def nañ ko, te loolu yëpp taxawaayu daayira bi la, waaw, ak seen ak jàppalante. Incha Allah ci kanam tuuti nag la ñuy def benn daayira bi ak mbooloom yëpp danañ ànd jaar ci Baabal Hadara Alaaji Yusufa Dramé. Bu ñu fa jógee ko danañ dem ci xalifatu am Alaaji Mouhamadou Makki ayadahullah wa nasra. Suñ fa bawoo ko danañ dem it ci sëñ Mouhamadou Bachir ak Seydina Adama ak njabootu sëñ bi, ñi ci mën a dem yëpp danañ fa jaar. Kenn ku ne ñu siyaar la, am lu ñuy yëkkati teg ko ci sa loxo, dox la enveloppe. Noonu lañ ko daan defee ci at yi weesu, noonu lañ ko fas yéene defee tey, incha Allah.
Toolu mboq ci gannaaw ko gi lañ ko commencé. Buñ bayee ñëw jox ma, ma defar ko, toppatoo leen ko, ma ko jaay denc xaalis ba. Maa ngi moom ba léegi fi ne mënuma sax, waaye su yére bu ñu xotti dañ ko xotti numéro daay ba, te man mënatuma. Maa ngi sant di gërëm, di leen ñaan Yàlla ñu jëm kaw.
Yal na Yàlla yokk seen fan, seen pas-pas yal na gën a dëgër, barke Seydina Muhammad.
Ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, rawatina ñiy seetaan waa Bousra TV ak Kasful Mira TV ak fu mu mënte yegg ba nit ñi di ko seetaan rek. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan rek ak lépp luñ ci jaamu Yàlla, suñ borom nangul ñu ko, tofalal ñu ko bi jaay Seydu lu jot sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baloo ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di siyaare ñëpp li wajhillaahil karim, di ko dale ci xalifatul xaam di taayif xadratul asaabi Cheikh Mouhamadul Makki, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mboolem ay rakkam, rawatina baabul xadratul asaabi ak mboolem waa xadra bi yëpp fu daayira mën a ne, rawatina waa daayira Kasful Mira. Maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkel, di leen ñaanal Yàlla, di ndokkel umma islam bi yëpp, di ndokkel mbokk gi, xarit yi, dëkkandoor yëpp, di leen nuyu, di leen siyaar. Kasful Mira baat la boo xam ne nii kenn baxut ko fi woon ku dul borom Busra. Mennam borom Busra moo waxoon ne Busra li Kasfil Mira way saaja xaq saalal mira. Mu ngi ko tëggee woon ci wax Yàlla bam ne waqul jaa al xaq wa saqal baatila innal baatila kaana sahuqan. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko bu dëgg dikkee waxal ne, waxul waxal ne bu dëgg dikkee dëgg dikk na, bu dëgg dikkee nag fen ak caaxaan ak tappale day nax saayu, lépp leer, dëgg taxaw. Borom Busra wax ne Busra gii mu ko ludul ngir uññi weerante. Uññi weerante ku ne xam ne nag lu ñëpp doon calculer di sikk sàkka, mbir mi ñëw uññee ko rek mu leer naññi. Loolu suñ borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bi diine ji na tëll ñëpp xamee nañ ko. Borom Busra tamit bi mbir mi ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko loolu, mu wax ko ci làmmañam, moo tax bi mbir mi na dàng, Busra ne dàng, lépp na dàng, dëgg taxaw ci dëgg ci yooyu ci la sampee lislaam fii. Boobu lislaam mu ngi fi woon, waaye ku ko taxawu tëwoon na trop ci biir tund ñu nekk. Yàlla dogal mu jaaree ci loxoom taxaw fi taxawaay bu yéeme, mu nekkoon jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy turu Kasful Mira. Borom Busra ku ne xam ne dundam lépp alquran la woon. Moom moo taxaw ne alquran mooy sama tool, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama jiwu. Dellu waxaat ne lu dul alquran, alquran rek lay dab te du ko jot. Alquran dabantewul ak dara te lu ko dabi doo ko jot. Kon alquran moo doon léppam. Daan na def journée bu nekk ñetti kaamil. Kaamil bi nga xam ne moom lay nafaree, kaamil bi nga xam ne da koy jàng rek di ko xàddiyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kaamil bi nga xam ne ni moom lay naafila. Chaque jour ñetti kaamil la daan def. Mu doon nit koo xam ne soo ko daan nax rek nax ko ci alquran, ci nga koy nax. Kooku nag soo ko bëggee di ko siyaare yi te yóbbuwoo alquranul karim, kon sëb siyaare day des. Lii moo waral mooy sabab bi, ndax nit la mu bëgg kulli hisbin bimaa ladayhim farihoona. Mu tànnoon ni ñu tuddee loo noonu ay saxaba, saxaabi yu. Saxaabi yu yooyu nag ku ne xam na ne la leen présenté woon ak lañ présenté woon doon ko dundal, doon ko yëgate ba bis tay bii ñu mën si jot mooy alquranul karim, ndax ñu mën a xam dayoo yonent bi ak lan la ko suñ borom yónni woon, muy lettre bu mag boo xam ne dundam lépp nekkul alquran. Kon suñuy dem beneen bi ci des mooy sijaada. Ku ne xam na ne jaamu Yàlla ni mu ci meloon, loolu lu gune tuuti tuuti ci jamonoom loolu umpalewut ko. Kon boo jëlee sijaada jox ko nen kii, ku ne balaa nga wax jaamu Yàlla am xet gu neex, xet gu baax. Kon il faut que ñu jël la nga xam ne moom la bëggoon, rawatina ya mu bëggoon yu mel ne parfum ya mu bëggoon, daal di koy teg ci loxoom. Waaw, moom te buñ ko tegee ci loxol xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Makki yu, teg nañ ko ci loxol borom Busra. Buñ ko tegee ci loxol borom Busra, teg nañ ko ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy sabab boobu.
Gis nañ ne yaa ngi ci wàccaay bi pour ñu jëm fa. Muy programme yi nu muy demee?
Waaw, xëy na du sax kii, waaye dama doon wax ne daanaka lépp lu Yàlla tax a jóg rek daanaka jarul béral wala jarul fësal. Daanaka la ñuy yóbbu wala la ñuy njëkk a def sax te bët du ci tegee, wallahi Yàlla xam na ne loolu sax mënuñoo wax nu mu toll wala waruñ mënuñu wax nu mu mel, waaye lépp rek ñu jaay suñu njural rek jëndee ko ak taalibe, fas yéene liggéey. Ndax ci jamono gisoon nañ ne amoon na tànt bi taxawu ko xawoon na jafe lool. Ci jamono ñu woote woon, ñu waxoon ne ah, waroon nañu mën a am loo xam ne dañ ko mën a taxaw tànt bi kat, Ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir tànt bi seen xol dina sedd, ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñooy dundal guddi gi. Ñu tàmbalee woon ci wàllu café, ba café gi yaakaar naa démb ci mujj, wax dëgg Yàlla doy na sëkk ci biir tànt bi, doy na sëkk ci biir tànt bi. Lu mel ne wàllum ndox ak wàllum lépp, lépp loo xam ne ni wàllum kër gi la, moo xam lañ ca man ak lañ ca mënut, dañ ci jéem a def suñ kemtulaay kàttan, dañ ci jéem a def suñ kemtulaay kàttan. Di gërëm ndaw ñëpp ñoo xam ne nii mënuñ leen di lim, daanaka ku lim juum. Kasful Mira buñ benn taxawee wala ñett taxaw rek, taxawal na ñëpp, waaw, taxawal na ñëpp. Te daanaka xat xat na lool, bis bi xat na, ku nekk ak sa yitte, kenn ku ci ne yaa ngi xool nooy bégalee say gan. Te gan ñi fi ñëw ñëpp gan yonent bi lañ, ndax dëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu ñëw. Borom bu saa moo waxoon ne bii dëkk tëddee mu ko jenn jëmu jul yi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi laa ko tuddee, te heure bu nekk mu ngi ñëw di nemmeeku si toomaam. Kon buy ñëw di nemmeeku si toomaam, képp koo xam ne fekk na la ci lu neex toomaam, sëriñ ba may indiwaale kenn du lu ci ëppale. Kon Yàlla bu ñu suñu borom yàlla na ñuy def ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ciy jiitu te ëppale ca, bi jaay seydul jo sallallahu taala alayhi wa sallam, daraja alquran karim. Alhamdulilah, ñu ngi kontaan bu baax, di gërëm tamit tabaarkala suñ mbokk Touba yi, ndax ku ne xam na ne Bousra ak Touba ay seexandoor lañ ci lu mënta doon. Di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Tànk yi ñu def ba yegg si fii tey, gan ñi bëri na, ñu dalal feneen sax bëri na. Yow xam nga loolu, ñu dal ñi nga xam ne yóbbu nañ leen feneen sax ñu dal foofu bëri na. Ndax démb lu yéeme loo xam ne bi ñuy dem ci nekk xalifa bi, man ak ñoom ak sëñ Naar kese ñoo toog ak xalifa bi ci biir néegam. Te démb it xatoon na lool nag, xatoon na lool nag, wax dëgg Yàlla. Loolu mu may ñu ko ba sax mu taajal ñu fa xéwal. Loolu sant Yàlla, loolu sant Yàlla bu mu bëri, tabaarkallaa macha Allah. Waaw, génnee na kaamilu Sëriñ Fàllu Mbàkke bi nga xam ne Sëriñ Fàllu moom la joxoon borom Bousra, tegoon ko ci loxoom, lal ko mbaaju gu bees tàq, ne ko ah, tey jii lépp lu Yàlla bind yaa ma ci gënal. Waaw, na ko toogal ci kaw mbàjj gi, jël kaamil bi ci loxoom, joxal ko borom Bousra ci loxoom. Kaamil boobu mu ngi ci Seex Muhammadul Makki, mu ngi ko téye, ca lay jànge, ca lay nafare, ca lay wàccee kaamil. Te luy yombul, loolu cër dëgg la, tabaar fakkalaa macha Allah. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla waa Kasful Mira, Bousra TV, Aynul Maadi, Aynul Maadi ak fu mu mënti yegg rek, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokkute